Asalaamaaleykum YouTube. Tey nag ñu indi leen lu ama am solo ci wàllum tawat. Tawat nag tey bi ñu tax a jóg moo di estomac, li nga xam ni dafa lëmbe jamono ji, sonal nit ñi lool, jàpp leen lool te bari ci dëkk bi lool te nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Tey ñu indi leen loo xam ne fajam moom mën naa ne rek jag la, ndax gaaw gi mu gaaw. Tey ñu indi leen ko, ñu àgg ci.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a rafet. Ba àjjana rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn.
Mbir yaa ngi ñu leen di santaat bu baax, te it di leen jaajëfal bu baax it, te di leen wax ni bég nañ lool ci taxawaay bi, ci commentaire yi, ci yedd gi, ci digal bi, ci xelal bi. Te maa ngi gën a bég, te di leen wax ni fu mbégte àgg rek àgg naa ko fa, wallaahi, ndaxte lii dafa neex. Ñi nga xam ni ñooy sa frère, ngeen bokk même dëkk, ñu gis ni lii nga leen di jox xam-xam la, waaye ragal nañ caay-caay yi dugg ci. Ñu ne la ah, lii de bu ma sañoon nangam ak nangam, kon nit day dégg te du doon nit ku rëy. Te di jéggaluwaat bu baax ci ñenn ñi nga xam ni bëggoon nañ ko jëfandikoo te lu baax lañ ci jublu. Maa ngi jéggaluwaat bu baax ñi nga xam ni vidéo bale ma def ci kànnaar bi dama ko mujjee supprimer. Doonul nag dara, waaye nit danga war am kilifa, te it am kilifa buñ koy wax, ña nga dajale rek dañ laa doyub kilifa, ndaxte nit du dëgër bopp te xel jariñu lu dul xalaat. Ba ma déggee yenn ci commentaire ñu wax lu am solo, ma ne ah, ñii kat seen wax ji jar naa càmbar, jar naa xool lu tax ñëpp bégul, ndax dama fee nekkul woon, moo tax yu bari commentaire yi liiruma ko. Fa ma nekkoon dëkk ba dañ ma invité woon gàmmu. Maa ngi sant waa dëkk boobu bu baax, muy waa Naayobe Louga, ni ñu baax, ñu ma teral lool. Ba mu fa ñëwee ba ni may ñibbee dañ ma teral, alhamdulillah. Ñooñu maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal leen ay ndaw yu mucc ayib, ndax dëkk boobu am nañ yar, bëgg nañ Sëñ Babacar ba noppi, dal nañ ba noppi, doon nañ nit ñoo xam ne bari nañ yërmande ba pare yëg nit, ndaxte nga wàcc si dëkk nga ñu teeru la ba nga foog ni sax buur nga, wallaahi dafa doon lu rëy. Waaw, kon bu ko defee maa ngi leen doon wax commentaire yi dama ciy bég lool, te it yedd du wees, te it dama di seen fere, dama bokk ak yéen réew, bokk ak yéen ndey ak baay, moo waral boo leen ma yeddee te ñu bokk Sëñ Bàmba, loolu it daf ca am solo lool. Boo leen ma yeddee damay bàyyi xel ci la ngeen ma yedd bu baax, te it mbir ba ma toogee xalaat ci, xam ni seen wax mat naa càmbar. Ca laa xam ni am na ñoo xam ni, xam nga dama doon nit koo xam ni dama nangu di xalaat li tubaab naan positif, mooy di xalaat xalaat bu jekk rek. Léeg-léeg nag jamono ji dafa yàqu-yàqu boo waaye boo xam ni Sëñ Bàmba ma ngi koy wax, léeg-léeg ñaaw njott it da cay baax. Moo waral ma xalaat ci bu baax, xam ni nit a nga koy def doomu jàmbur, waaye man lenn laa ci xam te daa ko wax. Mbir mi ma joxe, ku ko yëkkati naan yaa ngi cay jàpp jigéen joo xam ne caaxaana la tax a jóg, wallaahi boo ko woowee du la wuyu, baak Sëñ Tuubaa du la xool sax. Waaw, kooku du dem. Waaw, koo xam ne nag dangaa bëggoon jël jigéen nekk faatu mi wala ajaa mi nekk ci koñ ba, naa xool nu ma def ba jaar ci moom, suñu borom du ko sottil, Yàlla xam na ko. Moo tax léeg-léeg nag waxtaan dafa baax, waaye nag léeg-léeg waxtaan dana baax ba ñàkk xam jóge ci. Te it maa ngi leen di santaat bu baax, te di leen wax ni seen bi li ko tax a jóg moo di defar rek, moo waral bokkul ak yeneen seen yi. Fii duñu boole ay commentaire, duñu nekk di xalabante, dañoo bëggante, ndaxte bokkul lenn lu dul Sénégal.
Ndaxte dama bég rek, wallaahi dama bég. Tey nag kon ñu àgg ci mbir mi. Dama doon waxtaan ak yéen ndaxte yéen man laa am, wallaay. Tey ki ma leen indil nii, kii Matlabul Chifa yi la bu Sëñ Bamba, kii petit cola la. Kii nag dinaa leen wax lenn li nga tax ma indi ko. Dama am sama nit moo xam ni daf ko sonaloon lool, mu di estomac. Mu dem ci hôpital, ñu fayeeku ko. Du ma ne hôpital yi mën nañ seen liggéey, macha Allah. Ñu fayeeku ko alal ju bari, te si étranger dafay métti ndeysaan. Ba noppi amu ci lu mu bëggoon ndeysaan. Ah billaahi, ma xool ko yërëm ko ndeysaan, te xam la koy faj te yomb lool, moo gën alal jim ci def. Ma yëkkati kii ak petit cola yi boolee ko jox ko ko. Mu ngi sant ba tey, te estomac bi sonaloon na ko ba talatul sax liggéey, liggéeyam ma ngi doon yàqu. Te bi ma ci gën a neex mooy sama waajur bu jigéen sax estomac sonaloon ko, ma faj ko ci. Loolu daf ma neex lool, waaw. Te kii li ci gën a macha Allah we mooy tey ji nit ku ko jëfandikoo, suñ leen ko wanee ci vidéo bi ba noppi, da nga gën a gis tan. Waaw, wala nit ku ko jox sam nit, wala nit ñëw ne la estomac moo ma sonal. Te it ngeen di gën a moyen seeral prix yi yéen sëriñ si, ndax ñun ñoo bokk réew mi, waaye nag réew mi dafa doon réewum néew doole. Ndaw ñi di mag ñi amuñ doole, da ngeen di dawal yërmande. Waaw, te seen bi jàngalee ko tax a jóg, waaye yow mi may dégg, boo jàngee ba noppi nga xaw a woyofal prix. Waaw, ndaxte daf ci am solo. Te it jullit du profito, day wax li nga xam ni mooy li nga xam ni mooy àqam ak yelleefam ci la muy liggéey rek. Bind dëgg la dafa métti, te xam-xam gëstu ko rek dafa métti, te it bëri na coono, waaye nag yërmande gi dafa am solo. Ndax Sëñ Tuubaa mi bind lii bawal ñu ko fi, nit gënu ko de wallaahi, parce que lim ñu fi bawal ni or la. Kon ñun ñu koy jël di ko jariñoo, nañ koy dawal ak yërmande. Kon incha Allah ma woon leen nañ koy defaree. Bu ko defee naa kii dañ koy ñëw dëpp ko, dëbb ko. Bu ñu ñëwee dëbb ko, won leen nañ koy booleeg saafara si ak nan lañ koy jëfandikoo. Bu ko defee boo ko dëbbee ba mu mokk nii, waaw, kii mu ngi nii, dëbb nañ ko ba mu mokk. Tey boo ko dëbbee nii ba mu mokk, da ngay jël asmaawu tëxli Matlabul Chifa yi gi nga bind ba noppi, nga def ko ci. Boo ko ci defee, kii nga jël ndox. Boo jëlee ndox nga def ko ci, nga wut lu mel ni guttu, mel ni guttu, wala boo ko mënee, boo amul guttu mën nga koo def ci li nga am, mooy soo wala bool wala lu ni mel. Waaye tey comme guttu yi baax na, mooy guttu yi tey baax na. Boo ko amee nga def ko ci. Boo ko ci defee tey ba mu digg, su nekkee petit cola yi da ngay jël lu tolloog 14 wala 12 wala 10 wala 9 wala 8, mais doo jël 7. Waaw, da ngay jël li nga xam ni soo ko doon séddale du tóol, moom ngay jël, moom ngay jël. Boo ko jëlee tolloog, bu nekkee tey li ma jël 6 petit cola laa defar nii. Tey damay jël lu tolloog guttu yu ndaw yi, comme guttu yu ndaw yi tey mën naa koo jël def ko ci, boole ko lii. Kii nag boo ko defaree ba noppi, xoj bi, faj bi 3 fan rek lay doon, 3 fan kese lay doon. Boo xëyee nga ci naan kaas kaas yu ni mel, kaas comme gii, kaasu ataaya rek lay tolloog, gii kaasu ataaya lay tolloog. Moom nga ciy def boo yeewoo ak booy tëdd, moom nga koy def boo yeewoo ak booy tëdd, nga ci naan lu tolloog kaas bi daal di tëdd. Waaye moom lenn laa la cay waxal, moom 3 fan yi moom boo ko naanee moom xaw ma lan, waaye moom estomac boobu moom ah xaw ma kande, waaye yow moom sa bos moom wér na. Waaw, te nit bu ñëwee te di la ko jàmbat, mën nga koo tegtal lii wala nga liggéeyal ko ko, yow yaa daal yaa xam noo koy liggéeyal. Kon bu ko defee mbir yaa ngoo ko. Te maa ngi leen di santaat bu baax, di leen wax ngeen abonné, bàyyi xel ci vidéo yi bu baax, parce que ñun luy suñu yéene mooy Sénégal fépp fu waay nekk rek jariñu te di gën a bëgg, macha Allah.
Ndaxte suñu yéene mooy lu ñu gën a mën a dimbali suñu ndaw réew rek si loo xam ne day yomb ba pare. Xam nga ni lii dafa yomb, wallaahi dafa gën a yomb yenn yi xam ni métti na, ordonnance yi nga xam ni métti na, te lii Yàlla daf cee def barke, macha Allah. Te di leen ñaan ngeen abonné te laaj seen commentaire ci suuf, ndaxte commentaire bu nekk incha Allah danañ ci ñëw. Waaw, incha Allah commentaire bu nekk danañ xool ni nga xam ni nan la ñuy mën a jëlee ay matuwaay ba ko commentaire bu nekk ñu xam ban jour ak ban heure lañ leen di defaral ci vidéo boobu. Te di leen ñaan ngeen abonné te bàyyi xel vidéo yi lool, ndaxte ñun suñu yéene mooy jëriñ jaam yëpp. Xam naa tey vidéo bi loolu la woon.